Boo jaay guddee nga wàcc, wala am na lu ñu jaay guddee nga wàcc, est-ce que da nga ko yóbbu banque si guddi gi? Banque dafa am heure. Banque dafa am heure. Bu banque tëjee, noo def xaalis bi? Loolu laa laaj.
D'accord, non, loolu nga ma lay.
Noonu la ma dama wax li am.
D'accord, ok.
Waxuma pour échappatoire, dama wax li am.
Ok, d'accord Adama, mais lu ci dugal sa wayjur bu jigéen?
Moo société bi, troisième plainte bi, société bi ma ko jaayee.
Mais loolu graaw na de, Adama.
Waaw, lu tax?
Non, loolu dafa graaw quand même.
Lan moo
C'est-à-dire dem ba ci sa ay business, sa ay affaire, nga dugal ci sa yaay ba ñu war ko ci convoqué, war ko ci dugal ak yooyu, loolu nga ni garaawul?
Man maa ko si dugal wala ñoom ñoo ko convoqué te teguñu ko si yoon. Société boo xam ne c'est une société boo xam ne man maa ko créé en 2009. C'était ma deuxième société bu may créé en 2009. Société bi, man maa may suma yaay 12 % si 13 % si part yi, may suma jabar 12 % si part yi, muy 25 %. Man ma dese 75 %. Comme je suis actionnaire majoritaire, la loi me permet d'engager la société. Donc ñoom bu ñu bëggee convoquer sama yaay, daf leen neex rek. Te ba ma demee au niveau de la section de recherche, le major Omar Diop woo ma ni ma sa yaay, mën na ko sama yaay amu leen droit convoquer ko, ndax statut société bi permettre na ma en tant que actionnaire majoritaire à 75 % d'engager la société. Kon da ngeen bëgg faire mal, ngeen convoquer sama yaay naan da ngeen convoquer sama jabar. Li ngeen def du dëgg, du yoon. Dëgg naa nag Madiambal Diagne waxtu loo xam ne lu ma metti la. Naan yaayu Marième Faye dañ ko waroon génnee, forcé ko, traîner ko bu ko di ko. Loolu nit ki li nga nangul ñu wax ko sa waajur, waroo ko waajur jàmbur.
Non, li mu wax, lan moo ci amul?
Dafa du dëgg.
Non, mais nan lañ ko Waaw.
Sama yaay. Non, dañ ko fekk këram laaj ko. Dañ ko fekk këram.
Pourtant Madiambal loolu la wax ah. Daf ni loolu ñu def noonu moo gën a correct ñu koy con.
Dafay loolu lañ ko naroon def.
Waaw, loolu la wax.
Ah, amul. Dañ ko fekk laaj ko ne ko ndax société bii yow yaa signataire? Mu ni Adama Faye sama doom moo ma mayoon 12 % en 2009. Loolu lañ ko laaj, laaj sama jabar. Mais ñi porte bi def plainte bi, ñoom ñoo def lu dëgg du yoon, parce que amuñ droit sax. Man bu ñuy laaj, man la ñuy laaj, man maa jaay, man maa signé, man maa dem si notaire la signé, mu jox ma avance 400 millions, desal ma cent et quelques millions. Notaire bi demandé le morcellement, titre foncier la, morcellement bi na jël temps. Ñu yóbbu ko, mu xaar, mu yéex, mu yóbbu gendarmerie, ñu laaj ma, ma indi preuve yëpp, ñun ma garde à vue. C'est comme ça que les choses se passent quoi. Am na lu anormal lu xew fii.
Non, mais plainte bi, est-ce que jiituwul avènement pas, est-ce que jiituwul régime bi changé? Est-ce que plainte bi jiituwul?
Non.
Est-ce que jiituwul?
Et puis sax Et puis lu gën garaaw laa lay wax sax.
ñoom mënuñ ci woon.
Le deuxième plainte bi, baam ngañ, deuxième plainte bi, waa ji daf ko indi tey, ñu jël sama kër lendemain. Violation dëgg lañ def.
Dañ ko def ko.
Daf ko indi tey.
Ñu jël si la.
Ñu jël sama lendemain. Lu injuste, amuñu si droit. Le colonel Arona Sarr de la section recherche, dañ ko indi tey, ñu jël sama lendemain. Joxuñu ma première convocation, joxuñu ma deuxième convocation. Dañ ma jël sama kër, ñëw ba sama kër fëgg kay wuy section recherche, convocation des réceptions. Ma dem wuyu, ñun ma ànd kayitu kër gi, man leen mi ngi si moom, ki ma plainte mi ngi si moom. Ñun ma garde à vue, ma leen garde à vue amul problème. Ñu xool gis ni lépp normal la. Lu tax doo ko signal? Man leen il faut moom mu matal ma. Bu fekkee du matal sama xaalis, yóbbu nga yóbbu ma cour de la Haye, mais du ma ko signal. Donc am na loo xam ne mi ngi xew. Waxuma ni Sonko moo leen yónni, wóoruma. Waxuma Diomaye moo leen yónni, wóoruma. Franchement, dëgg na yàlla. Mais li fi xew, ñoom war nañ fi jóg. Ñoom ñu nekk njiitu réew, war nañ xool li anormal li xew ci brigade yi, li xew ci section yi, ñu régler ko, parce que sinon vraiment na doy waar daal.
D'accord. Alors Adama, loolu lu civil la. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ni reddition des comptes mën na dal ci sa kaw. Maanaam Adama, terrain yooyu ak xaalis boobu, fan la ko jëlee? Xam nga loolu ci reddition des comptes mën na ñëw dal ci sa kaw. OFNAC wala leneen. Est-ce que pare nga pour dékku lu mel noonu ci reddition des comptes?
Mais fi bu ko jëlee, liggéey la, fu dagan la, pare na, Pape Ngagne.
Non, liggéey la.
Waaw, liggéey bu normal, bu jaar yoon, bu dagan. Ma jënd kër, defar ko, jaay. Ma jënd terrain, tabax, jaay. Pape Ngagne, loolu amul lu compliqué.
Ba am ko ñu lëmm fu ñuy wax jàkka Adama Faye.
Waaw.
Ba am ko ñu lëmm.
Mais ñaata Sénégal
Ba am foo xam koñ gu kuy dem da nga naan demal ci jàkka Adama Faye wala ci angle bi wala ci koñ bi noonu. Egg foofu par exemple loolu, mais loolu Adama mën nga ko justifier.
Gisoo loo am, gisoo ñu am lépp loolu te xam.
Non, waxuma ñu am.
Non, dama lay laaj, est-ce que gisoo?
Non, dama non Gisuma, non, xam nga man.
Pape Ngagne.
Non, gisuma ñu ëpp, man dama yow laa jàkkaar lool.
Waaw.
Moo tax yow laay laaj.
Loolu lu da
Dama ni ndax loolu mën nga ko justifier?
Mën naa ko justifier nu mu gën a leere.
Waaw.
Pape Ngagne, yaa un million de Sénégalais yu am kër te xamuñu, bokkuñu si nguur, xamuñu kilifa, xamuñu dara.
Waaw.
Pape Ngagne, booy ut kër dafa am yoon booy jaar. Ñaari affaire, ñaari solution, ñaari mbir moo tax nga mën am kër ak nu mën toll nag. Nga gis ku am kër, nga am xaalis booy jënd, nga jënd ko. Sinon nga gis titre état boo xam ni droit réel bi état du Sénégal moo si nekk, nga am procédure booy topp pour am kër googu. Loo xam ne yoon moo ko tëral, yoon moo ko teg, nga jaar si pour am kër googu. Ñaari procédure yooyu moo nekk.
Mais fekk mais dana gën a yomb nag ci boo nekkee rakku première dame.
Pas forcément.
Si, dana gën a yomb.
Kër gi ngay wax.
Adama, dina gën a yomb nag ci boo fekkente ni da nga nekk rakku première dame.
Boo ma laajee rek nga.
Waaw, non, damay laaj, mais loolu aussi dina gën a yomb aussi.
Mais boo ma laajee rek nga bàyyi ma tontu.
Waaw. Mais xam nga dina gën a yomb.
Boo ma
Am na ñoo xam ni li nga ni nga ko mën a amee mënuñu ko amee noonu, parce que nekkuñu rakku première dame.
Gis naa ñu am lépp loolu te bokkuñoo kenn dara. Pape Ngagne, yow boo ko gisul, man gis naa ko. Man mi nekk ci foncier bi depuis 2004. Pape Ngagne, sama notification bi ma njëkk a am 2004 la. Terrain ba kër googu nga wax ba mu siy dugg di ko toppatoo, c'était en 2006. Boobu Macky Sall nekk ko fi. Boo gisee ni ma ko daggee noonu, ñii ñëw wër dëkk ak ci gannaaw, xam nga ni ma leen fi jiitu. C'est en 2006. Pape Ngagne, musuma am dara ci nguuru Macky Sall, musuma jox dara. Lu leer laa lay wax.
De doy.
Donc dama nga ma laaj rek ma tontu la. Donc jàppal ni pour am kër da ngay jënd ak nu mu mën toll, wala nga jël circuit boo xam ne titre état moo ko moom, nga xam procédure bi, da ngay xam procédure bi nag nga jaar pour am ko. Am na ñoo xam ne am nañu lu ëppale loolu fop te xamuñu Macky, nekkuñu goro Macky Sall, nekkuñu rek première dame, xamuñu sax ku nekk ci ministre wala mbokk bu nekk ci gouvernement bi. Circuit boo jaar rek day fekk nga xam ko. Yow nag mu nekk fii, comme nga xamoo ko, da ngay foog
Non, xaaral rek. Dafa am loo xam ni itam man soo ko bëggee, soo ma ko bëggee gëmloo sax, xam nga ni ñi lay seetaan mënuñu gëm li nga bëggee expliquer. Soo ma bëggee wax ni ma par exemple nekk goro président de la République, nekk rakku première dame, amul benn privilège ci sa business. Loolu xam nga ni nga wax ko ci bopp nit ñi, loolu mënta nekk loolu.
Yow mi toog fii, yow mi wax, mën nga jàpp ni mënul nekk. Man jëm ma la gëmloo dara, damay wax li dëgg te Yàlla tax. Pape Ngagne, bu fekkoon dama fi am ay privilège, du ma bàyyi Macky depuis 2021. Bu fekkoon dama fi nekk ci gongo, nekk ci di ci nguur.
2021 yéex na di.
Waaw.
2021 yéex na di yow itam.
2021.
Du ma bàyyi Macky 2021 yéex na di. 2021 presque ci fin wu pouvoir bi la.
Nekkul fin pouvoir parce que des na 3 ans. Pape Ngagne, nguur dafa am doole.
2021.
Nguur bëri na avantage. benn semaine rek, benn semaine rek.
Ci la nguur bi yëngatu. Bi nga koy bàyyi ci la pouvoir bi yëngatu.
Ba ma koy bàyyi pouvoir yëngatu.
Si, 2021.
Parce que am na ndam 2019, continuer continuer ba 2021 ma bàyyi leen. Te ba ma leen bàyyi, désaccord moo tax ma bàyyi leen si diggu nguur gi. Man Pape Ngagne, teraanga doomu aadama si àdduna da nga koy liggéey, doo ko sukkandiku si ay nguur. Teraanga àllaaxira nag da nga koy jaamu suñu borom. Pape Ngagne, y a des gens qui sont ici dans ce monde là, dans ce Sénégal, ñu nekk des multimilliardaires si xaalis bu dagan, xaalis bu lew te barkeel, te jegewuñu si nguur. Nekk ministre wala tax nga nekk milliardaire. Yow ba ngay avant nga nekk ministre nekkoo milliardaire, nga nekk ministre nekk milliardaire, wala na laaj foo jëlee xaalis bi. Boo amee sa salaire, am say avantage, wala nekk multimilliardaire. Moo xam nga nekk DG, moo xam nga nekk DAF, moo xam nga nekk DAGE, moo xam nga nekk président de la République du Sénégal. Normalement fonctionnaire wala nekk milliardaire. Il a son salaire.
D'accord.
À moins que mu nekk en parallèle lu muy liggéey en parallèle. Man gëmuma loolu, Pape Ngagne.
D'accord.
Dañ jàppale Macky, ànd ak moom ba mu fa la ñu continuer suñu liggéey.
D'accord, désaccord bi mooy da nga waroon dugg ci gouvernement bi, dugguloo ci gouvernement bi, loolu moo di désaccord bi.
Non, loolu mosul indi désaccord. Je n'ai jamais demandé à Macky Sall.
Non, lan moo désaccord bi? Wa xam nga boobaak léegi da nga may wax di sukkandiku ci damay wax sama aqulaay taala.
Tout le temps.
Moo tax aussi ma bëgg nga wax sa aqulaay taala. Désaccord bi, est-ce que jógewul foofu?
Je n'ai jamais
Non, waxuma demandé. Est-ce que nekkul woon loo xam ni Mansour Faye moo waroon a génn, yow Adama Faye nga dugg ci gouvernement bi?
De, nekkul loolu, Pape Ngagne, nekkul loolu. Pape Ngagne, 2020 laa am yu nga xam ne découvrir naa ko, neexuma, ma toog sama kër.
Lu mel nan?
Defatuma ay activité.
Lu mel nan?
Ñu dem ba 2021, problème Sonko ak Adji Sarr taxaw, ma gis ñu bëgg doxalee, mu ni d'accord ma si. Sonko jotoon ak Adji Sarr, yoonu état bi nekku si.
Yoonu gouvernement nekku si, yoonu ancien régime nekku si. Man dama waxoon que président Macky na wax waa Assemblée nationale bu ñu lever immunité Sonko, te mu wut ay nit ñu dox tànku jàmm diggante Sonko ak Adji Sarr. Loolu mooy li dëgg. Waa Y'en a marre am nañ une année ñu wax Macky lu mel ne xeme, yàq lu mel ne xeme, président Macky lu mel ne xeme. Ñu toog quelque temps après, ñu demoon Congo, xaw ma Kinshasa.
Yooyu ñu am fa problème.
Ñu am fa problème.
Après mu intervenir.
Kan moo intervenir?
Oui.
Macky Sall moo intervenir. Te pourtant quelques mois avant, fi lañ toog Sénégal yàq Macky lu mel ne xeme. Foofu Macky Sall intervenir. Kon Sonko bu amee problème ak Adji Sarr, pourquoi état bi jugoon pour jaar pour faagaagal Sonko? Pourquoi Macky intervenirul comme ni mu intervenir waa Y'en a marre, ñoo ñu nekkoon ay Sénégal comme Sonko nu mu nekkee Sénégalais? Mais parce que Sonko adversaire la moo tax. Te loolu dafa ñaaw, Pam Ngagne. Alxuraan dafa ni wala tëjee soso, alxuraan dafa ni bul luñ mët, bul xool ay bu doomu aadama di ko vilipender. Man leen lii dafa ñaaw. Te nag Pam Ngagne, bu wax waxtaan wax dëgg sa la, li ñuy jiiñ Macky, li ñu jiiñ Sonko, même bu doon dëgg, gis nañ ñu nekk su gouvernement bi ñu def lu gën raw loolu.
Xam nga Adama, bàyyi li ngay wax itam. Yow yaa ngi wax bul wuññi aada yëfu ja ba pare nga bëgg a wuññi quoi. Xam nga Non.
moo tax ma yem foofu. Damay wax lii di problème bi, damay wax lii di problème.
Non, defal ndànk, defal. Xam nga aussi mënoo wax li nga wax ba pare bëgg a wëlbatiku aussi accuser ñi nga xam ne dañu nekk ci gouvernement bi ci wax ju Non.
Tudduma tur. Xam nga tudduma tur.
Boobu gën a grave.
Xam ah, tudduma tur.
Boobu gën a grave.
Am na ñoo xam ne ñëpp xam nañ ko.
Boobu gën a grave.
Am na ñoo xam ne ñëpp xam nañ ko te kenn wax ko, mais mënul bàyyi loolu di bëgg sanctionner li. Y a autre chose. Am na ñoo xam ne tëj lañ leen ndax dañu lekk, dañu jàpp Khalifa Sall. Ñaata lu tax ñu emprisonné ko? 1 milliard 800. Te am na ñoo xam ne ñu ngi fi toog lekk alal réew mi. Président Macky ni moom dafa jël dossier yi teg ci loxoom. Deux poids deux mesures boobu laa d'accord. Moo tax mooy cité exemple boobu ni que boo ñu créé, da ngay créé ñëpp wala nga bàyyi ñëpp.
Adama, sa sortie bi, sa wax ji mi ngi doon gën a amee doole ci bi président Macky Sall di nekk au pouvoir. Ci la doon gën a amee xorom.
Mais foofu laa ko defee.
Non, dama ni waxuma acte bi nga posé, dama ni wax ji laa la wax.
Wax ji foofu laa ko waxee.
Non, dama Non, maa ngi fi.
xanaa yow boobu nekkoo fi.
Mais dama ni
boo fi nekkee, bu fekkee fi nga nekk war nga xam ni wax naa loolu.
Non Adama.
Wax ban ngay wax?
Non, d'accord. Léegi li ma bëgg ñu ñëw ci mooy, yow problème bi nga xam ni wax nga ko, mu concerné Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Xanaa Adji Sarr du sénégalaise?
Sénégalaise la. Moo tax Mais d'accord naa, sénégalaise la, mais lu si yoonu état bi?
Mais xanaa du jigéen? Mais état bi lan la ci def?
Ah kay, état bi moo jóg pour profiter si loolu pour faagal ka. Man je suis témoin, j'étais là. Maa dégg ay kilifa yo nekk si état bi ne voilà, tey Sonko mu xam, voilà, c'est fini pour Sonko. Loolu maa ko fekk ñu wax ko, man leen bu leen ko def. Mais ay nit mënoon nañ si dox tànku jàmm, ay nit mënoon nañ gis Sonko, gis Adji Sarr, ñu waxtaan tànku jàmm, mu nekk loo xam ne lu mu ko rafete. Sonko, il avait une famille, amoon ay doom, seen doom yi ay doom di jàng, ñuy wax papaam lu nekk lu ñaaw. Mais loolu c'est pas normal. Pape Ngagne, ku mu doon yow du la neex. Loolu problème la. Te ni ñu ko joxee dafa ñaaw. Donc loolu moo nekkoon sama problème. Wax naa si suuf, dégluwuñu. Wax naa ba tey suuf, dégluwuñu, parce que le linge ça se lave en famille. Wax naa suuf, dégluwuñu. Ma wax si kaw. Te wax bi si kaw du vilipender, wax bi si kaw parce que dama am ay militants, dama am ñoo xam ne dañuy ànd ak man. Fu ma jaaree gauche ñu jaar gauche, fu ma jaaree droite ñu jaar droite. Ñooñu war nañ xam. Moo tax ma wax si kaw.
Mais Adama,
Pape Ngagne.
Li nga wax dafa c'est important, mais dafa am lu ma la wax tout à l'heure te dikkuloo ci. Sa ñàkk a dugg ci gouvernement bi.
Pape Ngagne, musuma toog ak président Macky Sall ni ko dama bëgg dugg sa gouvernement.
Mus na, mais mus na la ko promettre?
Musuma ko.
Ndax mus na la ko promettre?
Daf may dugal sa gouvernement. Musuma promettre daf may dugal sa gouvernement, Pape Ngagne.
Waaw, mais attends, léegi Adama, donc problème bi, Adama Faye, Macky Sall, lan mooy problème bi?
Problème Sonko bi la.
C'est grave ça.
Pape Ngagne, problème Sonko bi mi ngi ba mu amee le fait que Macky dafa li mu wax ni Adama mu nekk sama goro, nekk membre fondateur APR, te loolu benn nit moo ma ko rapporté, koo xam ne kilifa la gradé. Mun ma non, Macky, lii mooy problème, waroo wax lii. Mu ni Adama mënul nekk sama goro, nekk membre fondateur APR, nekk responsable APR, ñu jóg pour affronter Sonko ndax li mu def, moom muy jóg di défendre Sonko. Ma ne ko dëgg laay défendre. Pape Ngagne, xam nga foo mën nekk, xam nga Sénégal luy suñu problème fii, politiciens yi ñu si bëri, du mën a ñëpp mu maandute, ñu si bëri dañuy wax te waxuñu te Yàlla tax. Pape Ngagne, maa dégg, nga baal ma de, maa dégg benn politicien, Bamba Fall, mu dem benn émission. Ba mu demee si émission bi, ñu laaj ko, mu ni waaw, ba ñu nekkee si opposition bi, Macky Sall am na lu mu waxoon, xamoon nañ sax li mu waxoon dëgg la, waaye comme que bokkuñu woon camp, Dañuy wedd lu mu waxoon. Waaye léegi comme que ñoo bokk camp, bu waxee dañuy ànd ak moom. Journaliste bi est tudd Ndeye Demé, en tout cas ku jigéen la woon, mu laaj ko ni kon yow monsieur le maire, kon yéen bu ngeen wax da ngeen wax en fonction fi ngeen bokk. Loolu muy leçon bu ñaaw, Pam Ngagne. Kon yow daal boo fa rek parti au pouvoir, lu mu wax nga ni baax na, moo xam muy dëgg, moo xam du dëgg. Boo nekkee ci opposition bi, parti au pouvoir bu defee lu baax nga ne lii baaxul, bu defee lu bon nga ni voilà, lu bon dong lay def. Man gisuma loolu. Man dama gis ni foo mën nekk pour l'intérêt supérieur de la nation, foo mën far, nit ki bu defee lu baax nga ne lii baax na, bu defee lu bon nga ne lii bon na. Gëm loolu, doxalee loolu ak dundee loolu moo tax ba mu nekkee au pouvoir, ànd ak président Macky, ànd ak APR, ma nekk membre fondateur APR.
Membre fondateur.
Membre fondateur APR. Li ma def ci APR, gis ma ministre bu ko def ci APR 2009 ba 2020. Ñaari nit mooy ñoo xam ne, Pam Ngagne, liñ def defuma ko, muy Arona Dia ak Mansour Faye.
Ak Mansour Faye.
Waaw, liñ def, liñ financé ci parti bi, téye parti ba mu dëgër, des seen ñàkk, des seen doole, ñaari nit la, mais sinon amul keneen. Donc bu ma nekkee parti au pouvoir ak APR, ñu def loo xam ne du lu anormal, da ngay wax ak ñoom ci suuf: ah, lii du dëgg, du yoon, wax ak ñoom. Mais ñoom nga faral, lu ñu def baax na, mais loolu moo dul dëgg, Pam Ngagne. Il faut que Sénégal yi wala acteurs politiques yi ñu am benn leçon bu ñu jàngal suñu doom yi. Mooy quelle que soit la situation, waxal dëgg te Yàlla tax. Pour man loolu laa gisee.
Da nga am ay relations particulières ak Ousmane Sonko?
Mosuma gis Ousmane Sonko, xanaa télévision.
Mais Ah bon, mosoo ko gis?
Man du ma. Télévision, mosuma wax ak moom.
Mais mu nekk inspecteur des impôts, nga nekk business ci suuf si. Te mosu leen gisante?
Gisuma ak moom.
Mosu leen déggante?
Soxla ma ko fa. Man li ma doon liggéey, soxla ma Ousmane Sonko. Li bu nekkee inspecteur des impôts, bu ma amee pour fay sama impôt, soxla ma gis ko.
Non, c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy ngeen.